Ñu dégteel ko ñi nga xam ne ñoo ñu topp 6h30 ba léegi, fës ne ànd ak ñoom ba 8h50, pourquoi pas, ndax 8h30 la ñu waroon yem. Ay ca waa régie.
Bismillah. Mais la xew ca Casamance kay lan la? Réew mi quotidien ne ay jàppal bàyyi yu dox ci diggante armée ba day ak waa MFDC di kuréelu fupp yi nekk foofee. Waaw, ñeenti ci ay soldat dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te gis nga combat yi nga xam ne nag ñoo doon am 24 fan ci weeru janvier, waaw, ñetti ca ñoom day ñoo dee woon, juróom-ñeenti soldat yoo xam ne dañ na may réer. Critique yéene kaa ne coowal ba fa bayot ga, waaw, procureur Ziguinchor day indi na ci ay gindi de, wax na la xew nag ca mbir ma, am na ko ca dee, am na ñuñ bàyyi, am na ñu nekk ci kaso bi ba léegi ni lee. Yéene kaa gi ne waaye coowal góor jigéen yi lée ku ko bi def dañ laa war a atte ni koy rey nit. Waaw, dama ne la mbir mi dafa mel ni politique dafa làqatu ca suuf de. Ah waaw, l'Observateur ne criminalisation homosexualité googe, wàllum góor jigéen ga, Moustapha Niass day débat bi ci wàllum góor jigéen yi, waaw, na nooy la la ca woote de. Ah waaw, parce que lettre bi nga xam ne moom la président Assemblée nationale boobee daal di jébal nag député yi nga xam ne ñoo war a yenu kon proposition de loi ba, mbir mi dafa am ay lëndëm lëndëm yu ci am de, ay les waxul maa la ko, waaye nag boo sàgganee day Conseil constitutionnel gële la leen gars yi jëme. Exclusive yéene kaa ne gis nga coowal góor jigéen yooyu Sénégal, waaw, Macky day taxawaayu antibadacier la taxaw de. Aha, waaw, ànd sàmm ji koy day fa ñu génn baax na de. Waaw, waaye njiitu réew mi président Macky Sall day fa mu nekkoon la nekk ba léegi ni la, nee na wàllum góor jigéen ci réew mi la ci àddina du fi am. Président dal na ci kaw ñi nga xam ne nag manigance rek, manigance ak a jaxase ca jamono jooje. Libération yéene kaay nee na waaye yow ca Ndella Ndiaye mi la daal dinay porter plainte nguur gi. Aha, waaw, parce que nag moom la ñu tuumaal ne moo rayoon étudiant bi la di Balla Gaye. Allahu akbar. Tëjoon nañ ca Ndella Ndiaye daal di koy génne waat. Aha, auxiliaire de police la, nee na lañ ko dunduloo moo dul yoon, ba tax na nag nguur gi ci boppam kon war nañ koo ndàmpee 100 million laa la wax. Allahu akbar, parce que nguur gi dañ koo utiliser te bi coow li am, dama ne la moom génnul woon sax auto police bi. L'Observateur ne Macky Sall day ci daw gu mité mité la ne de. Aha, majorité politique Macky Sall kay fi mu nekk nii mi ngi waaxu laa la wax, parce que élection député yi lay waajal, ay manœuvre yu doy waar a doy waar ci la nekk de. Évidence yéene kaay ne élection locale 2022 yi la Macky Sall nag neexul ba neexul de, waaye biir réew mi moom waxuñu ay Ndakaar ak yooyu de, mais biir réew mi Macky Sall lay seef. Aha, waaw, grand place de boo bëggee dégg dëgg kay Macky Sall nag ba léegi ni la mooy majoritaire de, parce que Sénégal 2035 bu Mame Mbaye Niang ministre, waaw, ak liste parallèle yi lé, xanaa xamoo leen ne ñooñu ñëpp ay Macky lañ, jàppale nañ ko de. Tribune yéene kaay ne waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñoo am ci wàllu njàng meeg njàngale mi lé, waaw, Bougane Gueye Dany day bind na lettre président ne ko monsieur le président, say doomay wax ak yow, vos enfants vous parlent, monsieur le président. Laaste njabootam gaa ngay reyante ca Grand Dakar gële mar di tali, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop, waaw, daal dina ñuy tëj ak Jean Baptiste Diouf ca ndam. Évidence yéene kaay ne waaw, parce que dañ leen tuumaal ne ndamal Benno Bokk Yaakaar ca Grand Dakar googe ñoom bokkuñ ca, moo tax ña ànd ak Ndeye Saly Dieng Diop, waaw, daal dinañuy tontu nag Jean Baptiste Diouf bam neex. Tribune yéene kaay ne président Ousmane Sonko day Yewwi Askan Wi Pastef, waaw, ginnaaw nag ba mu dóoree waa APR ca diwaanu Ziguinchor bañ ne wulee Njaay, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Doudou Ka day daal dinañuy yekk lu mel ni xamee Benoît Sambou. Yéene kaay gi ne ca diwaanu Kaolack gële, waaw, Abdoulaye Mountakha Niass ci ñàkk bi nga xam ne kon Benno Bokk Yaakaar ak Ndiaye Rahma ñàkk nañ ko Kaolack gële élection yi, waaw, Abdoulaye Mountakha Niass day nee na téeméer boo jël 90 di 90% responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ ne gaay yi nañ leen xeex Ndiaye Rahma ay vote sanction. Direct News ne ca Parcelles Assainies gële, waaye Moussa Sy, est-ce que politiquement tam waa ji jeexalul? Te xoolal li Macky Sall doon wax rek naan Ndakaaru Ndiaye jël Diop APR gagné na ko, parce que nag napp naa jën wu rëy bu tudd Moussa Sy, waaye kàddu Macky Sall yooyee ah dafa mel ni day daa waroo ak réalité bi de, parce que jën wu rëy wa 14 000 voix la amoon 2014, 15 000 voix 2017, 8 000 voix 2022. Allahu akbar. Le témoin yéene kaa ne élection locale yi day Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade, waaw, daal dinay indi nag ay gindi ci résultat yi ba nuppi xam ne ñoom ñoo gagné diwaanu Pikine gële. Tey sax ñoom docteur Cheikh Dieng dañuy manifester. Le Quotidien yéene kaa ne booloo opposition bi dem ci élection locale ya, waaw, waa Wallu bu Abdoulaye Wade day lii la ñu bëgg a imposer Macky Sall cohabitation. L'info yéene kaa ne waa kër Abdoulaye Wade yi ginnaaw ba ñu daanoo ci élection locale yi lé ña ngay wax waxet de. Source aané waa Wallu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi tàllal loxo nag opposition bi lé, waaw, mbir mi day la muy nurool mooy wallu leen ma. Yéene kaa gi ne waa grand parti day, waaw, ñetti commune gagné nañ ko ci 27 candidat yi ñu investiro ci Yewwi Askan Wi, ñoom loolu neexu leen de. Te waa grand parti yooyee jàpp nañ ne ndam li nga xam ne nag moom lañ am ni lé kenn amu ko ci biir Yewwi Askan Wi laa la wax. Waaw, parce que ndamal Ahmed Aïdara gële ca Guédiawaye ndamu Alaaji Malick Gakou la. Le témoin yéene kaay ne njiital institution yi day Moustapha Niass, Idrissa Seck, Aminata Mbengue Ndiaye, waaw, niñ leen def si seeni gox ñaaw na. Laas nitu daara yi day wane nañu seen bopp de, maa la wax Lii xoolal ma Serigne boobu, résultat yi mu def di la Serigne Cheikh Abdou Mbacké nag. Te du ci politique bi dong de, demal ci ëttu presse bi: Cheikh Bara Ndiaye Walfadjri, Serigne Mbacké Sylla Sud FM, Oustaz Alioune Sall Sud FM, waaye Cheikh Abdou Rafaay Mbacké. Te politique bi tamit Cheikh Bara Dolly, Cheikh Khoureychi Niass, Imam Makhtar Kanté. Yéeni kaa gi ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, Sidy Lamine Niasse, Serigne Mansour Sy Djamil, waaye ñee wane yoon wi. Waaye Sud Quotidien, syndicat d'enseignants, jàngalekat yi nga xam ne kon grève yaa ngi mel ni tulleeg male. Waaw, école bi fi mu nekk ni la yëngu na parce que G20, CUSEMS, SAEMS ak ña ñoo àndal day ñu ngi ci yëngu-yëngal de. Syndicaliste yi daal la ñuy wax nguur gi la mooy la ñu signé woon ci 2014 googe nañu wàccoog moom. Réew mi quotidien ne Mali Bamako, waaw, ambassadeur de France ba day Malien yi dàq nañ ko ca biti laa la wax. Aha, maa la ko wax ci Yàlla. Loolu de ak lu mu doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar doy waar, kii ñu yor moom na xam ne troisième mandat moom dañ ko fiy tere. Soo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Xanaa rek di rectifier sànq ci commentaire yi, ñoo ngi wax ne kon foofee sa Taïba Ndiaye, mu mel ni kon Ale Lo dafa ñàkk élection yi. Kii ñuy wax nag Assane Ndiaye moo gagné élection yi, waaye terewul Ale Lo dafa dugal recours. Moom mi ngi demee woon si liste buntu bi. Di ci profiter également di fàttali ba tey di jàll suñu grand Al, journaliste la ba noppi animateur foofee sa iTélé. Yacine, kay taxaw, jaru nga naan maan tëjal. Yacine, kay taxaw, il faut nga dugal trafic news, mi ngi ci circulation bi aussi. Ah non, dugalal rek, garaawul. Jaale bu baax grand Al, jaajëf.
Ñu ngi jaale bu baax encore une fois grand Al. suñu grand bu ñu ngi koy jaale bu baax a baax, ñëpp a ngi koy jaale.
Papa moo
Aywa, bu fekkee baax nañu wàccaat ci tali bi.
Sànq ba léegi jàppandiwul de. Est-ce que
Est-ce que duñ ko ci 89.7 Zik FM?
200. Ok.
Bu soobee Yàlla. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal.
Voici Trafic News.
Papa Alé.
Allo Yacine.
Waaw Papa Alé, pour ñu nekk aussi ligne bi, ça va, foo nekk?
Non, maa ngi si ligne bi.
Foo nekk?
Voilà, merci, voilà, merci.